Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp ANACIM ci xarala yi. Ñi ngi am mbégte nag dalal leen ci seen xibaaru météo ci diggu bëccëg gi leen. Li ci gën a fës nag nekk ay taw taw yoo xam ne ñi ngi wéy di ko séntu ci diggu bëccëg gi, tàmbalee sax ci bërset bi jàpp ba boori ngoon ci diggante bëj saalum réew mi, rawatina boori sow, waaye tamit ci diggu réew mi. Dinañ ci jàll ci xibaar yi di leeral taw yooyu la fa lañ ko séntu, waaye tamit ci diggante bi nag dina tàng, tàngaay bi dana fi desandi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci diggu réew mi jëm bu boori bëj gànnaar ak penku. Mbokk yi, suñu nataalu satellite mi ngi ñuy wan asamaan soo xam ne dana ami niir, niir yi dana bëri lool ci boori sow dëkk bi, maanaam li jege booru géej, waaye tamit jëm tuuti ci biir réew mi. Bu ñu xoolee sax ngelaw li mi ngi wéy di jugee diggante bëj saalum ci géej gi, yéeg nag ba boori bëj gànnaar. Ci tey mbokk yi, ci daanaka alarba bi, ñu ngi séntu ay taw diggante diggu bëccëg gi jëm ba boori ngoon. Taw yooyu nag dana tàmbalee ci boori sow, rawatina ca Ndakaaru, waaye tamit ca Mbuur jàpp Ziguinchor. Taw yooyu nag dana gën a fës ci boori sow dëkk bi, waaye tamit ñu ngi koy séntu diggante Louga, Linguère, Diourbel, Fatick, Kaolack, diggante Sine Saalum ak Bawal, waaye tamit ca Sédhiou ak Kolda. Li jëm boori penku mbokk yi, neen ko gisee daanaka asamaan si dana ami niir, waaye teewul séntu ñu taw ci gox yooyu le ci diggu bëccëg gi. Dana ami niir ak tuuti wis wisal boo xam ne ñi ngi koy séntu ci diggante Kaffrine ak boori Podor. Tàngaay bi nag dana fi desandi bu baax mbokk yi. Ndakaaru mooy gën a néew ci doy température, 30 degré 1 la ñuy séntu ci capitalu Sénégal, 30 degré 2 ci diggante Thiès, Mbour, Ziguinchor ba boori Saint-Louis. Température yi dana xaw a gën a kawe ci diggu réew mi jëm ba boori penku, 30 degré 3 jëm ba 30 degré 5 diggante daanaka Louga, Linguère, diggu réew mi jëm ba boori penku. Température yi gën a kawe nag ña ngi koy séntu ca diggante Podor 30 degré 6, Matam 30 degré 5, 30 degré 6 ca boori Bakel ak boori Tamba ñu ngi fay séntu 30 degré 5. Tàngaay bi dana fi desandi buñ demee nag ba benn waxtu wi ci ngoon si. Taw yi nag dana fës bu baax ci sow dëkk bi jàpp boori Sine Saalum ak Bawal. Mbokk yi, li ma doon gën a fës ci xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ngoon ci yeneen xibaaru météo. Ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñuy topp ci suñu xarala yi ci Facebook, X, Instagram, waaye tamit YouTube ak suñu chaîne WhatsApp yi nga xam ni tàmbali nañ ko ci daanaka semaine yi weesu, waaye tamit suñu site web www.anacim.sn. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam mbokk yi.